Xeraw looti leen mbooloo mi, déglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw, mbégam gaayu baax yi le.
Ci kilifteefug Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Seex Mbàkke, xalif Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke, mboolem waa daairatu Diwaanu Salihin lëkkale mboolem turandooy Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke ak mboolem soppe yi, noo ànd di jéggulu Yàlla te di ko sant, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasul, di sant seen turandoo wa, seen soppe ba, Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke, waaye di sant seen wayjur ya leen tudde Sëriñ Saliou Mbàkke, jébbal leen ko mu jàngal leen, yor leen, yar leen ba fu ñu dem laq fa ab cër. Fédération des daïra Diwaanu Salihina sosu ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbacke, xalif Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke, lëkkale mboolem turandoo yi ak soppe yi, fas yéene feddali yaakaar ji seen wayjur yi amoon, waaye mottali kóllëre ga doxoon seen diggante ak Sëriñ Saliou Mbacke ci jàngal leen, yar leen ngën ji yar ba fu ñu dem laq ab cër. Ñu fas yéene mottali mébétam ya ak xemmeem téefam ya ci yar ndaw ñi ak jàngal leen, rawati turandoo yi Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ya, taxawu seen rakk ya nekk ca daara ja ak mboolem turandoo yi, di tabax ay daara, di yëngatu ci jàng ak jàngale te ko Sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacke daa defee. Feddali seenug jaayante ci ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke ci liggéey bi muy liggéeyal suñu borom ci lislaam, di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal Xaadimu Rasul, di ko liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke. Moo xam ci daara yi la wala xel koom, at mu jot saa yu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke tolloo ci farmanko, dañuy àndandoo dem ca tool ya, bàcc gerte ga, jëri ko, roñ ngooñ ma, dajale gerte ga. At mu jot daañu dajale seeni addiya, àndandoo dem siyaare Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke, jébbal ko seeni addiya, yeesal seenu jaayante, dénkaat ko seen bopp ak seenu njaboot. Sëriñ bi ñaanal leen, ñu doog a yewi kuwaat. Diwaanu Salihina lëkkale turandooy Sëriñ Saliou Mbacke, fas yéene taxaw jonn nag ci xamante ak amante ak jàppalante ak dimbalante, ngir bépp turandoo ak bépp daalibe mbaab soppe bokk ci dayri bi nga toll ci ay jafe-jafe, mbooloo mi dimbale la. Fédération Diwaanu Salihina, siège social bi mooy Touba Mosquée, kër Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke. Weer wu nekk daañu def ab réunion, gox yi nekk ci réew mi ba bitim réew, weer wu nekk ñoom it daañu def ay réunion, moo xam Dakar la wala Thiès. Bokk ci mbooloo mi yomb na, carte de membre 200 la, cotisation at mu ne 2000 la. Ren nag fédération Diwaanu Salihina dañuy woote ab jaayante, képp ku ñu tudde Sëriñ Saliou Mbacke, ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp te di ci soññi ñëpp. Ñu ngi woo mbooleem turandoo yi ci réew mi ak bitim réew ci àndandoo liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak mottali ay mébétam ak i xemeem téefam, ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke, di ñaan sa borom dolli aw fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem ay rakkam ak taalibe yi ak donga yi. Diwaanu Salihina jor nañoo naw, turandoo Cheikh Saliou doy na ab cër, war ngeen a sant Yàlla ak yonen ba Cheikh Bamba Cheikh Saliou ak seen waajur. Kuñ tudde Cheikh Saliou fab la jox ko noo man di mel, bur Yàlla sedd lépp cër. Aw turandoo ko donga daf koy jàngal, xamal ko war tee fi jullit bu dis gor, ku aw ca daaraam ñaare laq ab cër, rafet jikko te def lu baax dalay ñor, xamante ak amante, jàppalante ci lépp luy jëriñ di fanq ay lor. Kuñ tudde Cheikh Saliou mbaa ngay soppee, ànd ci mbooloo mi liggéey dalaa war. Diwaanu Salihina yal na ngeen am wërsëg wu yaatoo, gudd fan akuk wér, am xéewal ak ngërëm yu ànd ak barke, nga nee li Bamba yuy jëriñ di fekk lor.
Sëriñ Bamba ak yonen bi ñooy lenn lenn far, te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawa. Sëriñ Bamba ak yonen bi ñooy lenn lenn far, te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale.
Communication.
Groupe Khelcom